Seere na amul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci fegal doomu aadama yi lor, kaful ada ani naas, mooy fegal doomi aadama yi lor. Xam ngeen ne lislaam diine yiw la, diine jàmm la ñeel mbindeef yépp. Moo waral mu digal ñu moom borom bi ñuy rafetal jëme ci doomu aadama yépp, di fexe tamit di fekk lor yi nga xam ne ñooy bawu ko ci ñun di jëm ci ñoom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ab jullit mooy ki nit ñi mucc ci aw làmmiñam. Nee na kooku mooy ab jullit, mooy ki nit ñi mucc ci aw làmmiñam, mucc ci loxoom. Waaye bu nee mu'min nag, mooy ki nga xam ne dafa aji gëm, mooy ki nit ñi wóolu ci seen dareet ak ci seen alal, nga xam ne du tuur seen dareet, waaye tamit du jël seen alal di jëfandikoo. Mbokk yi, xam ngeen ne lor ab jullit wala lor aji gëm, moo xam bu góor la wala bu jigéen, daa bokk ci bàkkaar yi gën a mag ci kaw suuf. Moo waral lislaam bi mu dikkee daf ñu koy tereloo. Su boroom wax na walladina yusuuna almuminina walmuminat bi gayri ma ktasabu faqad ihtamalu buxtaanan wa isman mubina. Aaya boobu, bokk yi, ñeenti wax ñëw na ci sababu nusul. Wax bu njëkk bi, Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu taala anhu wax na ne dafa am benn jigéen boo xam ne dafa mas a solu génn ca nam solo, muy atabarruj, muy loo xam ne lislaam daf koy bañ. Mu dóor ko. Bi mu ko dóoree moom Omar ibn Xataab, ndaw sa dem jàmbat ko ay bokkam, ay bokkam ñëw lor Omar ci seenu làmmiñ, lu neen yekk ko Seydina Omar. Ñu wax na ci la aaya boobu wàcc. Beneen riwaaya bi ci ñëw, ñu ne am na ñu ni waxoon azunaat, mooy ñoo xam ne dañ daan génn ci meddi Madina yi bu guddi jotee di kar jigéen ñi ngir bëgg a faj seen aajo. Ñooñee nag dem jàmbat ko seeni borom kër, aaya bi wàcc. Am ñeneen ñu wax ne mi ngi wàcc ci maanaam sayyidatu Aïcha, jamono ji nga xam ne dañ koo duural, ña ko doon duural di wax lu ñaaw ak lor, am ñu ne ci loolu ñu wàcc. Am ñu ne nag mi ngi wàcc ci Sayyida Aliyu, jamono ji nga xam ne naafeq yi ci boppam ñi ngi koy lor di ko wax wax yu ñaaw. Yooyu yëpp ay riwaaye la ci alquran, ñu ne aaya bi kon ci loolu la wàcc. Waaye lu mu ci mën a doon, li muy tere rek mooy nit ki du lor mbokkum jullitam ci làmmiñam, nit ki du lor mbokkum jullitam ci loxoom, nit ki du lor mbokkum jullitam ci lenn ci ay cëram. Te ñu gis na jamono ji ñu toll, jullit yi baree bari fun toog ña ngay tal-tali rek seen deru mbokkum jullit, lu ñaaw lu ne ñu wax ko. Amaana sax la ñuy wax lépp xamuñ ca dara, dégg nañ rek ñuy wax, ñu ànd ak ñi ñi di wax. Loolu mbokk yi baaxul, loolu lor sa mbokkum jullit la. Wala bañ doomu aadama, wala ni ko Yàlla def neexu la nga sib sa na ko ci, tax foo toog di yàq deram wala di ko lor saw làmmiñ. Te loolu ku ne xam na ne ci àdduna bi ñu ngi koy gis. Léeg-léeg nga dugg ci internet bi gis koo xam ne la muy yekk doomu aadama ba bir na ko ne ka muy yekk melul noonu, waaye nag amaana li ko Yàlla defal neexu ko, wala am na mbañal gu ne ci moom, wala lu mu mën a doon, loolee tax mu di ko wax loolu. Moo waral ñu war di bàyyi xel su saa su ne, xam ne ki nga toog ci barab di ko lor ci saw làmmiñ wala nga di ko lor ci sa loxo, lor gi sa loxo benn mën naa dem nga dem ci sëriñ na ko liggéeyal ma diw, wala nga dem ci sëriñ na ko bu ma soñoon daa diw li ko Yàlla may Yàlla nangu ko mu perte, wala li ko Yàlla def neexuma. Yooyu yépp am na ci àdduna bi. Waaye nan bàyyi xel ne Yàlla moom ku mu tëggal ngay fecc, keneen ku la mën a tëggal it du safe. Dogalu borom bi moom bu xasee tàbbi tàbbi na. Lenn kay mooy am mu neex la nga am féex am jàmm, mu naqari la saa yoo ko séenee sa xol di fërfëri. Loolu nag bàyyi boo ñu bàyyi ci loolu nag lépp nag dara lu waralu ko lu dul nit ki nga xam ne lor ab jullit ci la bokk. Kon nani moytandiku di lor jullit ci suñuy làmmiñ wala ci suñuy loxo Wala ci yeneen yu mel noonu. Bokk yi, xam ngeen ne lor ab jullit daa bokk ci bàkkaar yi gën a mag yi lislaam di tere, di ko moytandikuloo. Moo waral ab jullit du lor mbokkum jullitam. Loolu nag bokk na ci bàkkaar yi lislaam gën a tere ngir ñu di ko def. Lislaam na bi mu ko teree, kin war a lor wala jullit bi nga xam ne muaqaba war naa dal ci kawam, day fekk nag lam def munta ñàkk sariya àtte ko. Misaal, ki sàcc dana war a dagg loxoom. Ki njaalo, bu dee sange wut, bu dee amut borom, amut soxna, kam ko defal amut soxna, dañ leen war a doo 100 yar. Bu dee ñoom ñaar ñëpp sangewul, dañ leen war a gasu kàmb, dugal ci seeni tànk, suul ko, di leen sànni xeer ak a caw ba bani faatu. Loolu mooy àtte bi. Loola bu boobaa loraange amu ci, ndax lislaam moo ne nañ leen ko mbugalee, moo ne nañ leen ko mbugalee. Kon yu mel noonu nga xam ne sariya moo ko àtte nañ leen ko mbugalee, ku jëf-jëf yu mel noonu ñu jëf la loola, loola amul lorub jullit, loola amul lorub jullit bu ca ne. Kon ndaka ab jullit day fegal mbokkum jullitam lor bu bëgg a egsi ci moom, ka ful aza ani naas. Nga gis ne lii bu egsee ci moom dana ko lor, nga mën koo fekk, nga fekk ko. Nga gis ne comme tey jii fii muy jaar ci mbedd mi, mool bi mën na ci feqastalu, dëgg gi mën na koo jam, dégg nga, seng bi mën na koo dagg, nga àndale loola ngir loola bu fa jaaree man mën caa mucc. Loolu la ñuy wax kaful adaa ani naas, fexe ba nga ba fegal ko lor wu ko waroon a lor. Loolu nag Yàlla dana ci bindal nit ki yoolub sarax, Yàlla dana ci bindal nit ki yoolub sarax. Mbokk yi, lislaam bi mu ñëwee jàngal ñu ne na ni fegal nit ki ci ay loraange, moo xam maaruuf lu baax wala lu rafet wala sarax lu mu mën a doon ci ab jullit, ñu fegal ko, nga jéem ko caa fegal lor. Fekk fu ñuy toroxal ab jullit, nga fexe ba loola dañ ci loola dañ. Fekk fu ñuy jëw ab jullit, nga fexe ba jëw googu dañ. Fekk fu ñuy néewal doole ab jullit, nga fexe ba loolu dañ. Moo tax damay wax lii xew Palestine, jullit yépp la war a naqari. Kenn ko ci nekk fi mu toll nii war loo mën ci sa xol, donte benn ñaan goo am la ngir Yàlla alak Israël def ko, parce que loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla dana ci bind sarax ba noppi ca kaful adaa anin naas la. Bu dee ci suñ réew mii ak réew mu mën a doon, ambassadeur boo xam ne da Israël nga dëkk rek war na laa génn réewum jullit ma moom, ñu solidarité ko, ñu bokk ci lu war a solidarité, nga xam ne boobaa kaful adaa la. Bu fekkee ne am nan alaaka jaay ak jënd ak commerce boo xam daana dox sam réew ak réewam, bu deen Sénégal fi toll nii ñoog waa Israël ñi ngi daan jëfante ci wàllu commerce, war nañ koo dagg. Marchandise mun xam ne Israël la jógee, ab julli waru koo jënd fi mu toll nii. Loolu rek bokk na ci combat bi, ñu jàppale ko suñ mbokk Palestine yooyu, parce que liñ leen ñu def lu ñaaw la, ca munkar la, man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Kon loolu rek bokk na ci kaful aza anin naas, bokk yi. Ca loolu Yàlla dana ci bind yoolub sarax, bind la ci ay tiyaaba yu bare bare. Bokk yi, Yonent bi sansam dafa wax ne ala kulli muslimin sadaqa, jullit bu ci nekk rek la muy fexe ba fegal ko mbokkum jullitam rek ab sarax la. Mu ne bu fekkee ne amoo loo ko sarax, loo yëkkati jox jullit boobu, nga gis jullit boo xam ne am na aajo yu tar yoo xam ne mënu koo ñàkk a lijjanti, yow amoo loo faja aajam jooju, dimbale ko ca ba fa aajam jooju faju, mooy nga ànd ak moom wala nga tegtal ko fu mu ko mën a faje. Soo ko amul, fal ya'mal bil ma'ruf, na nga jëf loo xam ne ma'ruf la. Soo ko amul nag, na nga fexe ba téye sa bopp bañ a def aw ay, fa innahu lahu sadaqa. Kon loolu bokk yi bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. Ñu bàyyi xel tamit li Yàlla di fayee fa julli yi ni julli, yool bi ci Yàlla fay, maanaam aju julli ji ak topp gi, noonee tamit li Yàlla di fayee nit ki nga xam ne day fegal mbokkum jullitam lor wu nar a jëm ci moom. Loolu Yàlla ni la Yàlla di fayee boo jullee wala boo wooree wala boo ajee, noonu la Yàlla di la fay fegal gi ngay fegal sa mbokkum jullit loraange boo xam ne day jëm ci moom. Loolee tamit bokk na ci mooy fexe ba benn ay luy waral ay ak luy waral xuloo ak luy waral xeex ak luy waral reyante ak jamante ak bañante bu mu jóge ci yow. Loolu bokk na ci li tax muy feguwaayu maanaam sa mbokkum jullit ay lor yu jëm ci moom. Waaye buñ seetee Fii jamono toll, problème yooyu yépp loo koy waral? Daraja, bëgg daraja, nii laa toll, nii laa mel, wala alal, wala jigéen moo koy waral. Loole nag képp ku koy dund di ko def sax sa xol, doo mas a fegal sa mbokkum jullit lor gu jëm ci yow. Loolu rek moo fi am na ci jamono ji: daraja, xëccoo daraja, wane sa bopp, nii laa mel, nii laa toll, di way sa maam, di way nangam ak nangam nang yu mel noonu rek a fi ne. Mooy tax nit ki mun taf du mën a fegal mbokkum jullitam dara, parce que kenn ku nekk booy jaar sa bopp, booy dir sa bopp, sa mbokkum jullit mbagg di ko wan noo toll, moom mu wan la ni mu toll, yaakaar naa juboo du am mukk ci kaw suuf. Kon loolu nan bàyyi xel ne ku koy dund doo mas a fegal sa mbokkum jullit maanaam lor ju jëm ci moom. Mbokk yi, buñ bëggee dund dund gu neex, gu teey, gu dal, na ñuy fexe ba aw ay du bawoo ci ñun di dem ci suñu mbokki jullit. Nañuy fexe di leen fegal ak lépp lépp loo xam ne lor la. Ma waral Yàlla borom bi subhanahu wa taala nim ñu digale ñu di ko jaamu ci di ko topp, nooñu la ñu digale tamit ñu bàyyi lor suñ mbokki jullit, lor suñ mbokki jullit ak di jalgati ak jëm ci seen kaw. Nee na léeg-léeg da ngay gis yenn ci doomu aadama yi dañuy xër lool ci julli ak woor ak natt asaka, waaye foo leen fekk duñ faale lor gi ñuy lor seen mbokku jullit. Moo xam seeni mbokk la, moo xam seeni dëkkandoo la, moo xam doomu aadama yi la. Loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali, mais nee na benn waaye daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di naw benn jëmm, naan ko diw ak a bari li mu julli ak a woor, maanaam di fàttaliku julleem gu bareeg, wooreem gu bareeg, sarxeem gu bari. Waaye mu ne ko yonent bi, kooku de foo ko fekk làmmiñam wa ma ngay lor ay dëkkandoom. Yonent bi ne ko kooku ma nga sawara, hiya fi naar. Kon dëkk ak ay nit, bu noddee yaay jiitu ca jàkka ja fajar, kenn du la fa jiitu, timis kenn du la fa jiitu, tisbaar kenn du la fa jiitu, tàkkusaan kenn dàqu laa woor, at mépp sax mën ngaa bañ a wori di woor rek, asaka nga di ko nat, waaye ful la fekk sa làmmiñ wi yaa ngi ciy wax lu bon de lor sa mbokk jullit. Yonent bi nee na ku mel noonu yaa nga sawara, hiya fi naar. Kon julli gu bari geeg woor gu bari geeg yépp baax de, waaye fexeel ba sa mbokk jullit yii nga xam ne yéen a bokk dëkk, moo xam yéen a bokk biir kër gi, moo xam yéen a bokk penc mi, moo xam yéen a bokk dëkk bi, moo xam ñu mën a doon, nga fexee fekk lor yu jëm ci moom ci bañ leen lor. Loolu ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, lor mbokk sa mbokkum jullit dana waral ak noonoo, dana waral ak bañante. Ki nga xam ne foo dëkk rek da nga koy lor, wala ngay wax ci moom lu ñaaw, wala foo toog ab deram du rafet, dégg nga, wala nga di ko jëw saa su ne, loola bu loola toqee ci noppam dana tax bañante am seen diggante yéen ñaar, bu la ko waxee bu la ko waxul. Bu doon ku la jox ci respect sa lool, daan la nuyoo ñaari loxo sax, doo rombe benn loxo la lay nuyoo jàll. Ma waral nit day maandu ci lu baree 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 bare, nit day maandu ci lu bari. Loo xamul rek bu ca dugg. Ku dikk di la nettali ci jàmbur koo xam ne xamoo jukkaam, loolu bul yàq derem. Léegi nag bañante gu bare gi ngay gis ak foñante geeg ak yu mel noonu, donte ci ay doom yi bàyyi lan, wala ñu bokk kër, wala ñu bokk nangam, wala ñu bokk sëriñ, wala nu mu mën a doon rek, la koy war a rek mooy nettali ko bari gi rek: diw nee na nangam, diw nee na nangam, diw nee na nangam, diw nee na nangam, te diw may dikk di wax nangam nangam, la muy wax dara du ca dëgg, yàqub der rek ak bañ doomu aadama moo tax di ko wax. Kon yooyu bokk na ci li indi ak xuloo, lu indi ak noono, lu indi ak bañante ci ab jullit. Nag lépp loo xam ne su ko waxee ci mbokki jullitam mu indi noonu ko werante, loola war na koy daw donte dëgg la. Mbokk yi, bokk na ci lii gonge ko jëm ci jóge ci làmmiñ jëm ci ñeneen, lu yàq, li ñuy dugal ci baabu kaful adha ani naas, nga xam ne mën naa dem ba yàq la neen, waaye sa làmmiñ mën nga cee fegal nit ki aw lor boo xam ne dafa jëm ci moom. Moo tax Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu, yaa rasulallah, mu ne ko wa inna la muqisuuna bi ma natakallam. Yonente bi ne ko sakaratka ummuka yaa Muaaz. Mu ne ko wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw ala manaqirihim illa hasaidu alsinatihim. Mu ne ko yow Muaaz, bàyyil xel ni ëllëg sawara bari ñu cay dem, seen góobiti làmmiñ moo leen ci dugal, seen góobiti làmmiñ moo leen ci dugal, tal tal ju taa dakk, ñàkk a wax lu du dëgg, Di seere loo xam ne amuñu ci xam-xam. Làmmiñ lu garaaw la, moo tax cër yi doomu aadama yépp mun xëyee dañuy wax làmmiñ istaqim, fa in istaqamta istaqamna wa in awajta awajna. Yow làmmiñ na nga jub de, soo jubee ñun cër yépp danañ jub, waaye boo dëngee ñun ñëpp ay dëng, parce que lu sababu rek ci aw làmmiñ lay jóge, lu sababu rek bokk yi ci aw làmmiñ lay jóge. Ma waral wax ju bari jëru ko, wax ju bari jëru ko. Kenn ku ci nekk na ngay saxawoo noppi. Inna fi sukut raaxatun, Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca téereem boobu, nee na noppi noflaay ngi ci. Jàpp na ne nag fi ñu toll nii foo ñi dàq wax jàpp na ne ñoo am bénéfice déedéet, mais ku la gën a noppi, gën laa ñeme wéetaay, dégg nga, gën laa maandu, gën laa toog këram jàpp njaamuram, kookoo la gën a mucc. Donte ña ngi koy wax ay baatit, mais am na loo xam dana ci mucc. Waaye ku la dàq prang prang, ndajee mu nekk mu ndajee làmb ju tëgg mu wàll jaañu ko, ndajee mu ne mun ma caa ñàkk bañ a dem, barab saa mun ma caa ñàkk dem. Bu yàggee ñu laa diw nangam ak nangam ak nangam, ca gaa yi moom léegi mayetul kenn dara, lu ñu gis rek wax. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.
Allahu akbar.